Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi ci septième combat de la soirée, journée Ibou Laye Production. Ñu am combat bu mag bi dox ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Waaye nu am ci biir géew bi xale bi nga xamante ne mooy Réparé ak xale bi nga xamante ne ndeysaan moom mooy Franc Mbeur. Ndeysaan, Réparé moo nekk sunu ndeyjoor, Franc Mbeur moo nekk sunu càmmoñ mbokk yi. Réparé, Franc Mbeur, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Bi att na leen, ñëwaat nanu. Réparé, Franc Mbeur, combat bu nar a gaaw. Réparé moo nekk sunu ndeyjoor, Franc Mbeur moo nekk sunu càmmoñ mbokk yi. Franc Mbeur, Réparé, attention, jël na ko, jël na ko. La ilaha illallah, xale bi xeex na ak moom. Réparé dóor na ko léegi korosé bu dal. Ñoom ñaar xeex nanu. Réparé, Franc Mbeur, Réparé, Franc Mbeur, attention, attention KO, attention KO. Réparé, Franc Mbeur, Réparé, Franc Mbeur, génn na saako yi. Xale bi génne na ko saako yi, del si waat nan. Attention, attention, Franc Mbeur, Réparé dana ko door mu daanu. Waaw, kat appi doole doxul jàmm. Réparé moo man xale. Réparé daan na Franc Mbeur jël bu amul benn werante. Moo ko mën, moo ko ëpp doole, daan na jël bu leer nañ.